Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Mbokk yi, yàgg ngeen dégg Sokone. Sokone nekk dëkk boo xamante ni dëkku cosaan la, nekk ci diggante Sine ak Saalum. Mu nekk dëkk boo xamante ni li fi ne ci ay garab ak i gàllaaj bëri na. Ñu seet si koo xamante ni kilifa la, jàmbaar la, borom xam-xam la, muy surtout Alaaji Ahmadou Deme, ñu koy wax Serigne Ousmane Deme. Mbokk yi, kii toog aji na Màkka ay yoonu yoon, waaye li ko ñaan Yàlla jaral, li muy def ci ñaan Yàlla, li waral kilifa yu bëree bëri yàgg ñoo wax nañu doxantu leen ba Sokone ngeen dékk seen micro ki nga xamante ni mooy Serigne Ousmane Deme. Bëggul di feeñ ci caméra, mais mbokk yi, njariñ des koy feeñal, njariñ des koy fësal. Ndakaaru sori na te Sokone sori na, waaye xam-xam moo ko jar, bégal leen moo ko jar. Mbokk yi teewlu MPROD TV, tey li ñu war a waxtaanee bëri na. Danañ xuus ci ñaan, danañ xuus ci faj, danañ xuus ci li nga xamante ni moom mooy paaka yi, ndax ren di lay def wala paaka yi leneen lay def. Mais balaa boobu nañ bàyyi sëriñ bi mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci waxtaan bi. Sëriñ Ousmane, ñoo ngi lay jaare.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi ala kulli haal. Alhamdulillahi ala nihmatil islam. Alhamdulillahi awalu wa axiru. Baxda bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi samiul alim min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokku àdduna, mbokku internet, mbokku Sénégal, mbokku diaspora, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen tatagal te di leen ñaanal jàmm ci at mu bees mi. Fa tabarakallahu, maa ngi tudd sëñ Ousmane Deme, ñu gën ma xamee ci borom jamono, xamee ma ci tur bu ne, xamee ma ci Messi.
Messi men.
Xamee ma ci cak-cak.
Cak-cak men.
Xamee ma ci ay tur yu bare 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 yoo xam ne buñ ko doon wax émission bi, fa tabarakallahu.
Sa client ñoo lay woowee noonu.
Waaw, sama client yi ñoo may woowee noonu. Léegoo léegi nga liggéey liggéey boo xam ne tal fatal ay ni la. Léegoo léegi nga seet seet boo xam ne même pas 3 secondes sax nit ki da koy jànkuwanteel. Barke Seydina Muhammad. Wallahi lil azim.
Allahu akbar.
Billahi ladi laa ilaha illa huwa.
Équipe nationale dinaa ci dugg ak yow, nga wax ñu fan la mbiri toll ak équipe bi fan la toll. Mais sëñ bi, laata loolu dama ñëw fekk la nga teg ci kër gi paaka yu bëree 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 bëri. Yii xeetu paaka yii mën naa rendi lu ne, waaye lii mën naa tàggale nit ku nekk ak sagom. Sëñ bi, paaka yi ci lan lay dox?
Waaw, fa tabarakallahu, paaka yi ci li muy dox bari na, waaye ci tënk dañ ciy seet seet yu yéeme yéeme yéeme, di ci liggéey tamit liggéey yu yéeme yéeme yéeme. Am na fa tabarakallahu loo xam ne du waxu télé, du waxu internet. Waaw, yii fa tabarakallahu, maanaam lim saf ki ko macc moo ko xam.
Paaka yi ci seet lay dox.
Waaw, li ci gën a bari ci seet lay dox ak ci liggéey.
Ci liggéey.
Waaw, ci liggéey.
Seetal nit ki, lan ak lan ngay soxla ci moom?
Damay soxla turam ci jëmi boppam, turu yaayam ak date de naissance am réel. Lii moom dama koy soxla. Waaw, fa tabarakallahu.
Seet gi day génnee ay mbir yoo xamante ni, parce que am na seet yoo xamante ni mën na feeñ mais du feeñal sarax, te njariñal seet bokk na ci xam saraxu nit ki.
Waaw, fa tabarakallahu, sëñ Dégg, wax nga ma question bu am solo. Waaw, seet bi moom dafa bàyyiwul dara, dafa mat te dafa matale. Dafa mat bu baax te matale. Lépp la lay génneel, lépp la lay génneel, surtout wàllu sarax. Te xam nga, sëñ Dégg, bëri na ay kilifa yu nekk fii di ñaan, xamuñ waxtu sarax. Bés bu nekk rek, bés bu Yàlla sàkk, am na waxtu boo xam ne boo ko génnee sarax rek, Yàlla nangul la li nga génnee. Muy waxtu lijaaba yi. Comme julli ni mu amee waxtu am daruri, noonu la sarax amee waxtu am daruri. Bés bu Yàlla sàkk am na waxtu boo xam ne boo ko génnee rek, Yàlla nangul la loolu. Wallahi lil azim.
Kon sarax dafa am waxtu.
Sax sarax dafa am waxtu, donte ne même sangu bi ngay sangu sax dafa am waxtu.
Sangat googu bëgg naa ñu andi ci ay leeral, xuus ci gën cee yaatal, parce que dañuy dégg ñu naan Alaaji Ahmadou Deme ca Sokone. Loolu xale yi dëkk Siin ak Saalum ba Casamance, nit ñi daanañ jóge fu nekk di ñëw sa kër maam di fi sangu si, waaye di fi jëfandikoo wàllum gàllaaj. Mais famille bi li muy yaatu yaatu ak la famille bi rëy rëy, ku ñëw danaan sëñ Ousmane ci moom la yëf yi nekk. Lan moo tax ñëpp ne yëf yi li nekkoon ci sa maam ci yow la nekk, te sa maam am na yeneen sët yoo xamante ni dañuy yëngu ci wàllum ñaan Yàlla, mais nit ñi ko jug rek ne sëñ Ousmane moom la affaire yi féete ci côté am?
Waaw, dégg fa tabarakallah, alhamdulilahi rabbil alamin, sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Am na leen loo xam ne jagle la. Alaaji Ahmad Dem ci àdduna, képp ku ko xam, ci jaamu Yàlla nga ko xam, ci ragal Yàlla nga ko xam, ci njub nga ko xam, waaye ci xam-xam bu sell nga ko xam. Ndax Alaaji Ahmad Dem radiyallahu taala anhu, Yàlla daf ko may mu commenté alquran ci façon boo xam ne amul benn bani aadama boo xam ne mës ngaa def loolu ci àdduna. Kon bor bi nga xam ne Afrique amoon na ko, Alaaji Ahmad Dem Sokone moo ko fay.
Moo ko fay.
Ci alquran. Man nag fa tabarakallahu, lii ma yor, suma waajur wu góor moo ko def ci man. Bokkoon naa ci nit ñu ko gën a jege. Mu amoon ñemental ci man bu baax a baax a baax a baax a baax. Parce que xam-xam léegi dafa lott pour nga gis mag mu la ko jàngal. Mag mu la jàngal xam-xam yombatul. Man suma papa bi may jàngal Muntaxal Bayaan, donte ne li ma nekk doomam doomam doomam, juróom-ñaari nag la ma fayeeku, ne ma bunt bu nekk nag laa la koy jàngale ko illaa nga fay ma 500 000.
Sa papa.
Wallahi lil azim. Pour wax la maanaam xam-xam lu ñu tarbiya la. Moo tax fa tabarakallah, su ma taxawee ci rajo mbaa ci internet wa illaa ci télé di dégg maanaam ñuy wisaare xam-xam, maanaam damay xam ne ñoom xamuñ dayo xam-xam.
Kon secret yi ñuy may wérul.
Déedéet, amul lenn loo xam ne di nga ko liggéey gis ko. Parce que secret dañ koy tarbiya. Secret boo xasee weer nekkatul secret. Secret lu ñu tarbiya la. Mag ñi dañ doon bàyyi seen alal, bàyyi seen soxna, bàyyi seen njaboot, solu dem di tarbiya ji secret. Secret yooyu nga taxaw ci internet di ko wax, mbala nga taxaw ci rajo di ko wax, mbala ci télé, xam nga ne loolu barke amu ca. Xam nga ne loolu barke amu ca.
Barke amu ca.
Wallahi lil azim. Ah, fa tabarakallahu, comme ni nga ko waxee nag, gis nga cangat.
Surtout cangat.
Lu am solo la. Man dégg damay def, damay liggéey cangat yoo xam ne man kese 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 li ma siy ñàkk, wallahi lil azim, dafay jege 3 millions ba mu ëpp ko.
Allahu akbar, allahu akbar.
Maa ngi tàmbali benn cangat boo xam ne baqara la ba naasi.
Baqara mel.
Baqara ba naasi. Ba minal jinnati wa naasi.
313 ib.
Ma ne xoolal, baqara ba naasi laa la wax, minal jinnati wa naasi, plus de 600 alquran, plus de 600 pages la.
Allahu akbar.
Man cangat boobu rek, pour ñu bind ko rek, 100 000 laa ci fay, 500 000 francs.
La ilaha illallah.
Te fa tabarakallahu, saar wu jeex da ngay def turu Yàlla yi, 99 turu Yàlla yi. Te gis nga ni mu wàccee lañ ko bindee, te da nga koy maas.
Da nga koy maas.
Da ngay maas, da nga koy maas.
Alxuraan des koy maas bu ñu koy sangoo.
Dañ koy maas, dañ koy maas. Li yëngu, li ko yëngal moo ko ëpp doole. Li yëngu, li ko yëngal moom moo ko ëpp doole.
Lay dëgg la.
Il faut que maanaam nga jaamu Yàlla ci bani aadama yi. Man dégg ñaanal naa nit barki Nabil Moustapha, billahi, ba mu tuub dugg ci diine lislaam.
Allahu akbar, allahu akbar.
Ñun dañ doylu. Waaw, Seydi Alaaji Ahmad Dem dafa doylu. Dama alxames bi 114 suuratul Yusufa laa bind ci benn jour.
La ilaha illallah.
114 suuratul Yusufa pour ay jaamu Yàlla dong, te muy cangat bu am solo. Yusufa mi ngi jàpp, Yusufa 396 la. Jàpp 6 allahu.
Six allahu.
Ismul zaati 6 allahu.
Loolu ci bayra lay dox xanaa.
Ci lépp lay dox, kullu shay'in ci lay dox. Ndax Yusufa dafa nekkoon borom jamono ci jamonoom.
Ci fànn bu nekk rek da ciy dox. Wallahi lil azim, kaamil bii may liggéey, ku ci sangu nekk milliardaire.
Kaamil bi ngay liggéey.
Wallahi lil azim, ku ci sangu nekk milliardaire.
Ku ci bëgg a sangu noo def?
Ku ci bëgg a sangu, téléphone rek mbaa yegg si dëkk ba.
Ayca mbokk yi, numéro téléphone yaa ngi noonu. Ki nga xamante ni mooy Serigne Ousmane Deme, surtout Alhaji Ahmadou Deme, numéro téléphone yi moo affiché noonu. Am na li nga xamante ni mooy WhatsApp, soo ko wooyee rek ci jot. Sëñ bi, ku bëgg a tijjee ko, nit koo xamante ni dafa ñàkk, dundam yàqu, ñu dégg ne am nga xeeti sangat yoo xamante ni fii ku fi jël si sangat, bu ko jëfandikoo, Yàlla suñu Borom dana tijji alalam. Ba tey wërsëg ak bayre laa bëgg nga andi ci ay leeral. Diggante wërsëg ak bayre, ñu bëri dañ koy jaawal te bokkul. Nit ki dana am bayre te du tijjeeku, nit ki dana tijjeeku te du am bayre.
Dégg, alhamdulilahi rabbil alamin. Nit moom munoo koo sang mukk li koy jëriñ te dindi woo jafe-jafe yaramam. Amul nit ku mën a waat ne cat nekkul ci man. Amul nit ku mën a waat ne liggéey nekkul ci sama yaram. Kon nit ki munoo koo dimbale ci wàllu yaram te laabaloo yaram bi. Ñun suñu seet daf lay génneel diw lii ak lii ak lii ak lii, lii nga koy defal, lii ak lii ak lii ak lii. Loolu ci diagnostic yi seet bi nga koy génne. Ci diagnostic yi seet nga koy génne. Man dégg, barki Alaaji Ahmad Dem, raxas naa jëmmi nit dëkk fii Palmarin. Billaahi wallaahi fataalaahi, dafa yegg këram, woccu mbuus, mbuus mu ñuul, mbuus laa la de, mbuus.
Mbuus.
Barki Alaaji Ahmad Dem, lii ma lay wax nii, bu fekkente ne dëgg, màkk bi ma dem, Yàlla bu ko Yàlla nangu.
Ci Yàlla suñu nit ñi bon nañ nag.
Barki alquraanu kitaabullahi.
Te loolu liggéey la.
Yu bon, xam nga jamono moo yàqu. Moo tax musuma dugg ci internet, musuma nangu dugg ci internet. Parce que dafa bëri arnaque. Dafa bëri lu ne. Parce que nit ki ngay jëflanteel xamoo ko. Te Yàlla dafa ne ci Alquran: yaa waylataa laytani lama taqis fulaanan xalilan. Nit ku ne war nga bàyyi xel sa diggante ak sa borom, ki ngay jëflanteel, nga taxaw ne ko: "E diw sama xarit", mu pare xeex ak yow. Lii bokkoon ne ci li tax musuma nangu dugg ci mbir mi, mais comme ni ngeen ma ci toppee ay at ay at, fa tabarakallahu, ñëw tamit pour jaamu ci Yàlla. Parce que liggéey bi ak jaamu Yàlla ñoo ànd. Jaamu Yàlla nag géej la, ci côté bu nekk rek, incha Allahu rabbi, maanaam mën nga cee toog am ci Yàlla. Loolu dong moo tax maanaam ñu ñëw pour dimbalanteeg nit ñi.
Sëñ bi, mété gi nga yor ni, bëggoon naa xam lii ban façon cartouche la.
Waa kii de moom 52 la moom. Kii moom ay caméra ñoo nekk ci biir ak fetal yu yéeme yéeme yéeme. Lii moom des nekk lu ñuy siiwal. Waaw, mbaam moom du jur ci mbooloo, waaye fa tabarakallah, man ku ma seet si, dootoo ñam keneen. Waaw, man ku ma ñam, wallahi lil azim, dootoo ñam keneen.
Sëñ bi, daa mel lii dama ko njafaan de.
Waaw, lii moom fa tabarakallah, lii duñ koy wax ci. Waaw, yii moom bëgguma cee xuus.
Waaye yax yi nga xamante ni tamit, lii sëñ bi yaxu lan la?
Lii ay yaxu doy waar la daal. Waaw, yii moom bëgguma cee sori. Waaye alhamdulilahi rabbil alamin, yii nekk lu ñuy siiwal. Maanaam mbaam du jur ci mbooloo. Donte ne boroom sa munul fekkee fi mbaam di accoucher. Ndax sutura. Waaw, lii lu dëpp ak jamono la. Waaw, xam nga at mi atu wërsëg la.
2022.
2022 atu wërsëg la. Atu ubbeeku la. Atu yóotu jot la. Waaye nag at moo xam ne tamit bëri na, dina bëri ay nit ñi faatu. Waaw, dina am ay kilifa yoo xam ne du yàgg dara, incha Allahu, da nga dégg seen jafe-jafe yaram. Mën nañ cee dox sax ba ñàkk seen bakkan, ay kilifa yu mag sax.
Aada wala diine?
Ñoom ñaar ñëpp. Waaw, ñoom ñaar ñëpp.
Sëñ bi, ku bëgg a mucc nooy def?
Ku bëgg a mucc, wax nga lu am solo, sang bi. Faw ngay ñaanlu. Ku bëgg a mucc faw ngay ñaanlu, ndax bani aadama.
Da ngay judd ñu di la ñaanal ba nga faatu ñu continuer di la ñaanal. Amul benn talfatal ay ni boo toog xam ne da nga koy toog te doo gis maanaam ñu ñaanal. Même ñi faatu sax ñoo gën a soxla ñaan. Ndax fata barakalla dama la koy jox par exemple, nit dafay nekk bitim réew. Yónnee na léegi fraction de xaalis léegi léegi ci 3 secondes nga jot ko. Asama nit ki nekk aduna yónnee ka faatu ñaan. Du def 3 secondes te jotu ko. Asama nit ak nit nekk aduna. Waaw, lii ay xusoosiya yaa nga xam ne Yàlla dañu ko may.
Kon lii misaal la ci ne kurus mën naa fal waaye kurus mën naa folli.
Ci lu gaaw. Nguur dañ koy nguur lu ñu foqarti la. Moo tax élection yi dégg. Diñ ci gis lu yéeme yéeme.
Législative.
Législative, locales yi. Locales yi diñ ci gis.
Élection yi nag daa amul bayre, moo tax doo xam sax yan la ci.
Maanaam léegi jamono yàqu. Ak maanaam du ma tooñ sa, mais suñ liggéey bi dafa infecté. Dafa bari ay corps étranger yu ci dugg ba munoo ràññee ki xam ak ki xamul, ku mun ak ku munul, kuy wax dëgg ak kuy wax la nga xam ne ci ginnaaw dëgg la. Waaye même Ndakaaru dinañ am mbetteel ci élection yi.
Wa Dakar.
Dakar fii. Danga ci gis mbetteel de, di nga ne sëñ bi waxoon. Moo tax war nañ jóg daal.
Football bi noo ko gisee? Sénégal dañuy xëccoo bëgg boole xol yi, mais chaque année rek bu ñu demee ba yaakaar rek yaakaar tas.
Ah waaw, fa tabarakallahu dégg Sénégal fukk dañuy gas fukki du suul. Wax dëgg Yàlla, Sénégal lu ndaw rek bu ñu ko defoon jël ko bi. Lu ndaw loo xam ne moom dañ may yoo moom, lu ndaw rek bu ñu ko defoon jël ko bi. Waaye dafa nekk équipe boo xam ne dafa bëri defante. Même tey ñi ngay sélectionné sa am na ñoo xam ne dañ leen fay bàyyi. Ñiy defante. Waaye wallaahi lil azim mën nañ sori nag. Mën nañ sori ko, mën nañ sori bu baax a baax a baax a baax a baax. Équipe bi mën na sori.
Bi dina sori.
Équipe bi mën na sori bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaye nag ci kaw am na lum laaj. Am na lum laaj bu baax a baax a baax loo xam ne daal incha allahu bu ñu ko defee Yàlla mën na leen may ndam incha allahu rabbi.
Ndam li nga xamante ni yaa ngi koy faral di am ci jaam ñi ngay jëflanteel bokk na ci zone bi. Des fois boo waxtaanee nit ne ko Alhaji Ousmane Deme, li mu lay njëkk a wax mooy wàllum papier ak këyit moom la gën a man. Lan ngay tontu ñu naan këyit ak papier ak ku bëgg visa ak yooyu moom nga gën a man?
Man passe-partout la.
Man càq-càq gi daal lu wér la.
Man billaahi wallaahi fataalaahi musuma liggéeyal nit te li ma ko liggéeyal gisu ko. Sama liggéey musa romb une semaine. Barki Alaaji Ahmad Dem, billaahi lazi laa ilaha illa huwa. Façon tur bu nekk tudde nañ ma ko. Dem nañ sa bi dama jaawale naan ma malaaka nga. Te fekk nit kese laa, bani aadama, damay lekk damay naan.
Borom jamono ji lan moo ko andi?
Waaw, borom jamono maanaam maîtriser jamono. Tawat yi nit ñi am, feebar yi nit ñi am, ci jafe-jafe yi nit ñi am. Da ngay ñëw ñu seppi ko comme dëkk kay seppite ko fële, mais faw mu jaral la. Man a dégg jaamu Yàlla rek, wallahi lil azim li ma ciy def mënu ma la ko wax. Ci aajo nit, man aajo nit daf may jaral ma taxaw léegi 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 def 100 rak ci aajo nit dong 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 dong. Aajo nit nga di ci dépenser plus de 3 millions, kon nit ki jaral na la. Moo tax man faral ñi may faral di jëflanteel samay nit lañu. Samay dañuy dem ba nekkatul ñaan ñoo ma boole ak ñoom, waaye dañuy nekk famille.
Famille.
Waaw, dañuy nekk famille. Amul benn bés boo xam ne damay toog te man ak ñoom ñu déggante.
Kon problème mu néew kàttan mën nga ci dara?
La ilaha illallah, loolu moom su baaxul bul fay.
Kàttan.
Lépp lu may liggéey bu baaxul bul fay. Man dong may liggéey ci talfatal añee ay fan ma toog laaj la ndax li ma la liggéeyal gis nga ko. Man damay topp action ba mu sës. Damay topp action ba mu sës. Ma duma lekk lu ma lewut.
Du ma lekk lu ma lewul. Du ma lekk lu ma lewul.
Sëñ Ousmane, ana lan ngay tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD?
Di sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, di wax waa àdduna ñu góorgóorlu, ndax at mi moo jàpp alaa ya'lamu man xalaqa wa huwa latiful xabir. Boo ko adadee, boo ko calculé, moo jàpp 2022. Ku kër kër yi tuuti rek, Yàlla mën na la dimbale. Ndimbal nag ci loxo Yàlla ci la ne. Mooy dimbale ku ko neex, waaye nag dafa am sabab. Moo tax Alquran wax ko kullu shay'in sababa. Dafa am sabab. Dégg tey ki yor moto, ki ak ki yor oto, ak ki yor hélicoptère, ak ki yor avion bokkul, maanaam ni ñuy, maanaam puissance daw bi du benn. Moo tax faw nit ñi góorgóorlu bu baax a baax a baax, nekk ci seen wàllu bopp. Man kenn du ma ñam dama bàyyi. Kenn du ma mos bàyyi ma. Wallaahi lil azim. Kenn du ma ñam bàyyi ma, man borom jamono.
Kon de bayrab jigéen am nga ci secret.
Laa ilaaha illallah. Yusufa bi anamu mooy Yusufa bi ma la wax la. Gis nga bayre dafa bëri façon. Da ngay dégg bayre bukki. Mais am na bayre yoo xam ne doo xawi ba illaa ajale mu sàmm. Alquran ba bis penc du xawi. Te am na ay musiciens yoo xam ne ba illaa ajale mu sàmm duñ xawi.
Ba may jox exemple, kan nga may jox exemple fii ci Sénégal?
Waaw, du ma su ma sañoon nag du ma ci waxtoon, mais Youssou du xaw ba illaa ajale mu sàmm. Loolu Yàlla ko jagleel. Am na loo xam ne may Yàlla la. Yàlla ko jagleel loolu, waaw.
Ay ci mbokk yi, gis ngeen waxtaan wu am solo wi nga xamante ni seqoon nañ ko ak ki nga xamante ni mooy El Hadji Ousmane Deme, di jàmbaar, di borom xam-xam, baayam di kilifa, baayam di borom xam-xam, baayam di kàngam. Dégg ngeen secret yu am solo yooyu nga xamante ni keroog bi ko waajuram góor di jox, daf koo laaj weexal, laaj ko ay nag. Loolu nag day wane ne xam-xam, mbokk yi, faaw nga sonn, waaye xam-xam faaw nga tarbiyewu. Loo bëgg a jàngale da nga koy jàng, loo bëgg a xamle da nga koy xam. Mbokk yi, xol mooy chef de village nit, waaye xel mooy poste pexe. Nit ki la ëmb sa xel mi, sa soxla yi ñoo koy ñuluk, sa jikko xam ko, sa yéene sottal ko, sa jëf yàqu ko, signalé ko nit ñi ñu xam le nga nar. Mbokk yi, fii ci Sokone gàllaaj dafay am, fii ci Sokone cosaan dafay am, fii ci Sokone secret dafay am. Nit ñi dañuy bàyyi ko ba Banjul, ba Baara, ba Saara Lewoon di ñëw fi nga xamante ni mooy ci dëkk bii di jëflanteeg jëmm ji toog muy El Hadji Ousmane Deme. Mbokk yi, seetu paaka yi yaakaar naa seetu leer la te résultat rek lay génnee. Jëflante leen ak moom, Yàlla suñu borom faj seen aajo. Numéro téléphone sëñ bi mi ngi noonu affiché ci suuf écran bi, soo ko woowee di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen am jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.